Waaw kay, mbokk mi wax ne dafay laaj nag li ñuy wax intervention, maanaam tinu ràmm, ndax dana am ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, ràmm day am bu baax a baax. Suñu borom raqul daqul ràmm ëllëg yawmal xiyaam. Ràmm gu tegewul ci kaw ndigalu Yàlla dàq, te mooy fi mu laaje ñu koy wax istifhamul inkaar yi ca balaaxa, maanaam laaj boo xam ne da ngay weddi, laaj boo xam ne da ngay weddi, loolu istifhamul inkaar yi, laaj boo xam ne da ngay weddi. Comme tey nga gis nit mu tuumaa la nangam, yow de amel nga ma junni, nga man maa la amel junni, laaj boobu laaju ameeluma la junni lay tekki. Loolu laaj boobu lañ koy istifhamul inkaar yi ci balaaxa, lu bari ci Alxuraan la. Comme bu Alxuraan ne hal yastawi alladina ya'lamun walladina laa ya'lamun, ndax ña xam ak ñi xamul daan yam? Mooy déedéet, du ñam de. Am hal tastawi zulumaatu wan nuur, ndax lëndëm ak leer dana ñam? Déedéet, du ñam de. Loolu moo nekk ci bi mu ne man da alladi yashfa'u indahu illa bi izni, mooy kenn amu fa koy ràmm ku dul ci ràmm gu tegew ci kaw ndigalu suñu borom. Kon ràmm dana am. Moo tax nga dégg borom asul masal waxoon ne wa yashfa'u al axyaaru min ba'di nabi fi muminin muwahhidin muhaddabi. Waaw, wa yashfa'u al axyaaru min ba'di nabi fi muminin muwahhidin muhaddabi. Kon ulama yi, rawat na ahlu sunnati wal jamaa, saxal nañ ne ràmm am na, waaye ràmm nag ki koy def borom cër lay doon. Kon bu dee li nga tënk daan ne ndax nit ki ab sëriñam doon ko ràmm, déet, man nit mën naa jël ab sëriñ boo xam ne amul wàcc waaye ràmm, sëriñ ba sax ku ñu ràmm ëllëg lay doon, loolu mën naa ne. Kon du caagee ne kun naa ab sëriñ rek da ngay ràmm, déedéet. Daa ngeen dégg rahmat Ali Sëriñ Sàmba daan wax ne doom ju ay way juróom gërëm sax dana ràmm, loolu jàpp naa sax na ci xadis. Kon ràmm moom ajuwul ci duñu ku naa ab sëriñ kese. Nit ki mën naa tombeeg sëriñ boo xam ne ëllëg dana bokk ci tànneefi Yàlla yi dox ndigal ci ñu ràmm, mën naa am sëriñ boo xam ne ëllëg day bokk ci ñu ràmm rek. Li ñaan Sëriñ Tuubaa daana wax ne yobal xiyaam yée fay am ñett yi, da ngay doon ku Yàlla rus, ku Yàlla rus, loolu nag waxin la, waaye am na ku Yàlla sidd jox la cër boo xam ne du la teg mukk looy naqari. Ndax lu ñëw ci xadisu qudsi, yonent bi wax ci benn xadis ne suñu borom nee na bi wax ci jaam bi ko jege, wax ba ne sax du ma def dara di ca dengi dengi lu dul may jël ruuxuk sama jaam boo xam ne xam naa ne yakrahul mawta te mu ne si ko ñàkk a faat. Loolu nga yëg ne kon rek bu ne Yàlla dina am kum rus, loolu waxin la, am nañu Yàlla sédd ba duñ def mu fekk leen ca. Nee na da ngay ëllëg yomal xam da ngay doon kum rus, mbaa nga ànd ak ku ñu rus. Loolu mooy nga ànd ak kilifa goo xam ne mën na laa ràmm, musal la ci merom suñu borom tabaaraka wa taala, wala ñu rus loolu rek. Wax nañu Sëriñ Tuubaa daana tudd ñett yooyu. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy ràmm am na, waaye sag ràmm ak ràmm la tënkuwul ci ñaan rek sëriñ ba nga jëm moo ràmm dee, ndax sëriñ mën naa am sax nga ànd ak sëriñ boo xam ne amul wàccuwaay ràmm kenn ëllëg yamal xiyaam. Waaw, bu ko defee ki ñuy ràmm kan la? Fii muminin muwahhidin muhaddabi, ki ñuy ràmm faw jullit lay doon, yéefar kenn mënu koo ràmm yomal xiyaam, ndax ku faatuwaale kéefar rek bokk na ci ñooñ sawara. Wa man yartadi minkum an diini fa yamut wa huwa kaafir fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal axira. Nag nee na képp ko xam ne dafa jàdd won diine yi lislaam ginnaaw, deyaale ca kiifar googee, lu baax lu mu mës a jëf suñu borom da koy sippi, mu doon ko perte àdduna, perte alaxira. Wax feneen ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, nit saa yu nekkee bokkaalekatu Yàlla, lu mu jëf Yàlla amatu ci soxla. Kon ki ñuy ràmm faw jullit lay doon, mooy la waaja ne wa yashfa'u al axyaaru min ba'di nabi fi muminin. Kon kaafir kenn du ko ràmm fi muminin. Muwahhid, mumin buy wéetal suñu borom tabaaraka wa taala, waaye nag muhaddab doon koo xam ne def na ay njuumte xëy na yuñ koy mbugale, kooka la ñuy ràmm, mbugal ma dakk wala bañ a yàgg wala yooyu, waaye yéefar kenn du ko ràmm, yéefar kenn du ko ràmm. Kon nit ki wërta aj yitteem ci xaar koo koy ràmm ëllëg, daa war a aj yitteem ci doon ci ñay ràmmu ëllëg. Loolu dégg naa ñooy sëñ bi daana ko wax, Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala daana ko wax ne himma aaliya, pëse bu kawe dëgg mooy bañ a bokk ca ña ñuy xeetli ëllëg, waaye fexe ba bokk ci ñay xeetlee. Te loolu manu na nit ki bu joxee Yàlla boppam ci biir ak ci bitti, ci kaw ak ci suuf, tënku ci ndigal Yàlla yi, góorgóorlu ba làq ngërëmal suñu borom, mën naa am wàccuwaay bokk ña xam ne ëllëg dañuy sippee sawara di yóbbu biir aljanna. Dégg naa it ci waxtaanu mag sama wayjur, ci waxtaanam mu doon nettali benn xissa ni sëñ bi daa am ñu mas a wax ci njaboot gi, ci mag ñaandoon ne leen lii ngeen da jaag yi ngeen dajale ci dugub ak jël yi ngeen dajale ci xaalis soxluma ci dara, daa am melokaan, daa am lu sa borom cëral waa kër yonent bi ëllëg man xiyaam.
Maanaam daraja bu suñu borom jox lenn ci ñi àndoon yéen ëllëg yomal xiyaam, wàccuwaay boobu képp ko xam ne àggoo ci yéen ñi ne la woon ne defuloo ma dara ci àdduna. Nee na suñu aafe laaj ko ne ko loola lu mu ne xanaa di sippee ji sawara di yóbbil aljana, maanaam ramu daal di sippee ji sawara di yóbbil aljana. Waaw, nee na ba mu ko waxee daan ne nag am na wenn melokaan bu gaaw ci maye ko lool. Bañ ko ko laajee mu daan ne mooy moytandiku tooñ sa moroom jaam, te moroom jaam bu la tooñ nga jéggal ko ba laa jéggulu. Nee na loolu dana maye ram mu ëllëg. Kon loolu ci dégg mooy ñoom mag ñi fan tegoon seen bët du xaar ku lay jox, waaye fexe ba am bay joxe. Loolu nag dana tënk ko ci lu yonent bi al mu'minul qawi ahabbu ila Allahi taala min al mu'min ad-da'if fi kullin xayr. Jullit bi dëgër moo gën a Yàlla jullit bi néew doole, donte yaar yëpp a baax. Kon fexe ba lu ñuy laaj nga bokk ci ña ko joxe daa bëgg nga fexe bokk ci ñuy laaj, mooy li ñoon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla, lu yonent bi ko waxoon ne loxo bi tiime waxtu woon mooy gën loxo bi suufoo. Kon jaam bi tiim moo war a bokk ci ñay ram wala waaye warta séentu ñu koy ram moom. Kon ki ñuy ram mu jullit lay doon buy wéetal Yàlla, waaye bari ay jàdd jàdd, ay njuumte yu tax ñu di ko mbugal foofa ëllëg ma ci sawar, wal iyaasu billah. Ramm ma mën na am fii fi àdduna, mën na am ci barsax, mën na am yomal xiyam ci taxawaay ba. Waaw, ndax jullit bu ñuy mbugal bu def luñ koy mbugale, mbugale mën nay fii fi àdduna. Ñoo xam fii fi àdduna suñu borom di mbugal, nattoo leen ak wéradi wala nattoo leen ak ñàkk wala nattoo leen yenn yi, loola mooy doon seen mbugal. Buñ faatoo fekk ñu set wecc, tàmbali di xewlu ci xéewi aljana ya. Am koo xam ne fii fi àdduna ba tey sax suñu borom du ko fi toppagul dara, waaye bu duggee barsàq fa lañ koy mbugale mu fóotu fa, bu ñuy dekki te seen teg mu set, ay jafe-jafe yam foofa. Am koo xam ne nag xëy na lam def fii fi àdduna tuxu koo set, barsàq tuxu koo set, yomal xiyaam foofa lañ koy soog a ram, moom mu soog a tàggoog joote jooja dugg aljana. Kon ci gàttal la ñu xam ne ram mu am na lu sax la. Li ñu wax rek mooy ram bu ko teguwul ci kaw coobare suñu borom, mel ne daal nit ki day gëm ne loolu shirk, bokkaale Yàlla sax. Nit ki gëm ne diw sàngam mii day man na maa mel nu ma neex, man na maa mel nu ma neex, dunde sama diine nu ma neex, booy man xëy bu ma Yàlla bëgg yóbbu àjjana sawar moom mu yóbbu ma àjjana. Déedéet, loolu bokkaale la, loolu bokkaale la, loolu bokkaale la. Da ngaa war a gëm ne ku lay ràmm it ci ginnaaw coobare suñu borom ak ndigalu suñu borom lay doon, waaye waroo xaar sax loolu, da ngaa war a góorgóorlu fexe bokk ci ñay xettile ëllëg. Dégg naa ñu wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala mas naa wax kenn ci mag ñi ne ko na ngeen ma dimbulee ci seen jëmm yi fonk ndigal Yàlla yi tey moytu tere yi, na ngeen ma dimbulee ci seen jëmm yi fonk ndigal Yàlla yi tey moytu tere yi. Daane ndax ëllëg ma am day tiit naa lool nuróoleeg sama borom ga ak fàtteloo ga, nuróoleeg ak fàtteloo ga. Nuróoleeg ga mooy nga meloon lu tax ñu war laa ramm, waaye nga nuru keneen bañ ramm kooka bala fa yow, ndax defoo lu tax nga yeewee ramm ga. Waaw, defoo lu tax nga yeewoo ramm ga, wala suñu fàtte la, ndax nit day fàtte, nit day fàtte. Kon nit ñi li war a jàpp mooy sëriñ si ñu topp, mooy nit Yàlla yi nga xam ne dañoo woote ay nit dem ko seen ginnaaw. La jiitu seen ramm fii fi àdduna la tàmbalee, mooy dañu xam yoon ba baax, xam yoon ba gëm ci jëm ci Yàlla, xam yoon way tegee ci way tax am ngërëmal Yàlla, ñu xamal la ko fii fi àdduna, naq la ca jaar ca ñoom nga di leen gis ba gis jaar gën ca jaar njariñ la mu leen jural. Léegi nag boo ca jaaree yomal xiyaam ngeen bokk texe, boo ca jaarul yomal xiyaam man ngeen leen bañ a gis sax faf, man ngeen bañ a gis sax faf. Mooy comme ab yonent mi def rek, day ñëw woote am ciir bu rëy ci suñu borom tabaaraka taala, xam la Yàlla bëgg, xam la Yàlla bañ, jaar ca di ci jaar loolu ñu ko ca jaar fii fi àdduna lay rammoo, ndax da nga mel nam mel, yayoo cir ba mu yayoo, dëkkandoog moom ëllëg yomal xiyaam mën na nekk, mën na nekk. Waaye nag bu la ci jaar loo jaaroo ci it, yomal xiyaam moom mën ngeen a bañ a gis sax nag. Kon du caagee ne ku ànd akub sëriñ rek faaw da ngaa war a mel noonu yomal xiyaam faaw mu ramul, déedéet. Man ngaa ànd ak sa sëriñ boo xam ne yomal xiyaam buñ ko rëmbuwut mu des yëf yi, mu des yëf yi. Waaw, daa nga dégg suñu jàmbar rahmatullah daa wax ne am na ci nit Yàlla ku ne rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar, rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Baraana bàmmeel bu ñuy siyaare te borom bàmmeel ma ngi ci biir safara te kenn du ko xam. Rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Ndax diggante nit ki ak suñu borom day diggante bu sew te xat, ki koy dund rek ko mën a xam. Li fay nit ki àggul daal ci fan naan fa kashafnaa anka xitaak fa basaruka al-yawma hadiid, jàppal na yaa ngi ci kumpa. Li fay nit ki àggul foo xam ne daal dem na ba ñori kii lay dox digganteem ak xaqaayiq yi dëgg dëgg ba mu janloog moom, jàppal na yaa ngi ci kumpa. Man ngaa jàpp nit daj, maa ngi jéggul def ne daa dagg, ma ne man ngaa jàpp doomu aadama di daj ci moom lu ne, fekkee man xiyaam day boo muytu gëpp ko fa maqaama sax ëpp ko fa cër. Moo tax kon daal nit ki li am solo mooy ku baax ki nga topp, bu ko toppee sa bakkan, toppee ko lu baax lam la daan woon, toppee ko lu baax lam la daan woon, bu ko toppee sa bakkan, bu ko toppee ak mooy, toppee ko lu baax lu mu la daan woon rek. Boo demee moom lu baax moom képp ko loo ko xamal nga jaar ca, bu fekkee maga ci woon ci dëgg naxu la woon, yomal xiyaam ngeen bokk fu ngeen ne. Bu fekkee loolu nekku ci it, yomal xiyaam moom mel neen yow nga am la nga bëgg rek.
Waaw, mooy ki nga xam ne daal naan la man de maa ngi lekk, ñëwal lekk, te fekk lekkut, yow lekkal rek, bu suuree nga suur, bu suurutin nga suur. Waaw, bu suuree nga suur, ndax baraana lu nit di yaakaar ci nit te fekk ci kaw làmmiñ képp lay tege, dund ko dëgg dëgg dund ko. Yow nag boobaay jàppal ne Yàlla la defal xéewal. Mooy li may faral di wax rek ne nit ki lay sant lu baax, bul xam ba xam magate wala niw ci yow, ne ca rek ginnaaw lu baax la. Boo ca nekkee ngeen bokk jariñu bu fekkee magate, boo ci nekkul, bu ci nekkul yow nga nekk ca, ëllëg nga jariñu moom mu dig rek. Loolu sëñ bi joxe na ci njàngale ba tàyyi ci topp gumba ak topp njàccaar ak gumba ak gumba ak njàccaar ak njàccaar, noonu mu ko daan misaale. Kon daal li am solo mooy nañ xam ne rammu am na, waaye nag buñ teg suñu bët ci ñu war ñoo rammu, déedéet, nañ jàpp ne dañu war a góorgóorlu ba demee ak Yàlla, ndax ba liggéey ñu boole ñu ci ñamuy jox sañ-sañ ñu mën a rammu. Yal nañ ci Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, bu dee laaj ñaare mooy ki nga xamee nag dafa fàggu alal fàggun wu lewut, comme tey mu siifoon alal ci nit wala mu sàcc ko dem investir ci di ci liggéey. Loolu ci mësab maay li ñu jàpp mooy bu alal ja sekkee, li feeg jëlul cosaan la nga xam ne moom la tàmbali liggéey te moomu koon delloo ko borom, bénéfice mënut a leew ci moom. Comme tey ki nga xam ne daa sàcc 1 million dem di ci commerce di ci liggéey ba mu sekki doon 3 millions, boobaa 2 millions yi dana ko lew, dana lew ci moom domm bu fekkee delloo na 1 million ba seeni borom. Waaye li fekk delloowu ko nag, 2 millions lu jëfandikoo rek riba la ci moom. Waaye ci mësab Maalik wax nañ ne li ñu gën a sopp day mooy mu sarxi lépp fax, maanaam bu delloo 1 million ba bénéfice lépp mu sarxi ko soo ko tàmbaliwaat. Waaye nag loolu dañ koo sopp, waaye du tee bu delloo million borom daal, 2 millions yi ci des moom sañ lew na ko, dum sañ na ko jëfandikoo insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, mbokk mi dafay laaj nag ki nga xamee ne dafa am entreprise boo xam ne xëy na alal dañ ko sose di ko liggéey am na riba, wala sax entreprise doon boo xam ne day jëf ci riba, maanaam nañuy liggéey riba da caa am, ka fay liggéey liggéey boo xam ne bu dagan la, comme mu fay garder wala yu mel noonu ñu koy fay, lañ koy fay ndax dagan na mu lekk wala déet. Waaw, dañuy wax ne alal bu fekkee daa am riba, benn ci yaar yi leen muy li nga xam maalum fii xalaalum xaram, alal jox dafa am lu lew am lu xaram, comme entreprise boo xam ne dafa yaatu ci anam yu muy fàggoo alal, am ci anam yu dagan, am ci anam yoo xam ne riba daf caa am. Bu dee kooka jëflanteeg moom ci entreprise boobu dagan na, comme ni nga seene Alxuraan saxal ne yahud yi daan lekk riba ba noppi saxaaba yi daan jëflanteeg ñoom, ba nga dégg sax ne yonent bi maata alayhi salaam wa dirhu rahnun fi yadi yahudiyin wa dirhu rahnun fi yadi yahudiyin. Bi muy faatu am na mbub mum tayle woon ab yahud, kon daana leblente ak ñoom, te ku ne xam ne yahud yi Alxuraan saxal nañu ay lekkati riba lañu doon. Kon nit ki bu fekkee day jëf lekk liggéey liggéey am na riba am du riba, yow ngay jëflante moom ci anam gu dagan, comme tey nga koy dawal oto mu day fay, maanaam la nga koy liggéey daal du lu xaraam mu di la ci fay, loolu bu baax dagan na dara nuyu insha Allah taala. Bu fekkee nag nit ki alalam araam kese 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 la, lu lew niwu ci am kese la, boobaa dañu xool ban xeetu araam la am. Dañu al muharram li aynihi am al muharramu li kasbihi. Muharram ayniyan mooy alal ji nga xam ne l'islam da koo d'accord muy comme alal, comme ay mbaam xuux wala ay sàngara wala alal joo xam ne da nga koo sàcc ci nit wala nga agressé jël ko, loolu muharram ayniyan la. Loolu moom dëgganu nit ki di ca liggéey, dëgganu nit ki di ca liggéey. Bu la joxee hadiya sañoo koo jël, bu la ca mayee sañoo koo jël, même nga jaay ko del mu jël ko sax dañ koy tere, ndax lam la jox moomu ko moo tax. Bu dee ko xam alalam loolu kese la, waxuma ne mu ko xam day liggéey yi di liggéeyaale leen lu lew wala muy jëlaat alal feneen fu lew, kooku bu boobaa moom mu jox la nga jël dara néew ci, nga jaayante moom jëndante moom di ko liggéey mu defee dara néew ci. Waaye bu dee ko xam ne lii dong lay def, sàngara kese kese ci la jëlee alal, mbaam ko kese ci la alal, sàcc kese lay liggéey ci la jëlee alal, kooku moom bu boobaa lu mu la jox waroo koo jël, boo ko xamee, boo xamee loolu lay def. Bu dee ko ñaar rek mooy ki xam ne nag alalam muharram kasbiyan la, mooy alal joom lu ñu mën a moom la, ay fas la ak ay xar ak ay oto ak yooyu ci lay liggéey, waaye nag ni mu ko amee moo am riba, moo am riba. Comme tey wala sax mu am lu xam ne ko tey muy ko xam ne day jaay sàngara, waaye bi nga ko jaayee lañ ko fayee du sàngara, xaalis liquide la comme nii, loolu boo ko bu la mayee mën ngaa jël mu leew la domm, waaye moom moo ko fàggu la bàkkaar dañ jëm. Kon ba mu njëkk wax mooy ki nga xam ne jëmmi sàngara la ab jullit du ko moom, jëmmi mbaax ak jullit, waaye ku ko xam ne da koy liggéey di ko jaay sax di ci am alal, alal jam tey am loola yow bu la mayee mën ngaa jël, boo ko liggéeyee mu fay la mën ngaa jël, boo mi ko daal bu la ci hadiyaale mën ngaa jël, bu dee ko jaay mbaam wax noonu. Waaye bu dee alal juñ sàcc nag ay ni yéen loolu bu la ko mayee si ñoo jël ndax moomu ko, boo ko liggéey bu la ci fayee si ñoo jël ndax moomu ko. Waaw, kon bu dee muharram kas bi yéen mooy defe ne niñ ko fàggoo moom la, waaye alal ji mu la jox moom Lu jullit war a moom la, xar la wala alal la, xaalis yi wala mel noonu, kooku boobaa wala muy ko xam ne day liggéey ay waay ak day jëflante ak banque yu am riba yépp daal, lu mu la ci jox sañ ngaa jël. Moom lay bàkkaar bay yitteel moom ma ko fàggoo nu lewut, waaye yow mi nga xam ne ci nu lew la dugg sara moom, loolu boobaa baax na insha Allah ci anam googa. Ku mel noonu it, comme kuy def riba wala yéen jëflante yu ñaaw yooyu ci alal, wut nañ bu faatoo ndax alal ja ñay doon ñoo koy moom. Loolu mooy li ñu gën a jàpp. Am ñu jàpp du ko moom, waaye moo koy moom. Bu fekkoon loo xam ne da koo sàcc nag wala da koo siif, bu faatoo ba ko fi ñay doon moomuñ ko, dañ ko war a delloo seeni borom bu fekkee xam nañ ko. Kon ci gàttal daal, nit ki buy liggéey société yoo xam ne dañuy jëflante ci wàllu riba, waaye am na yeneen anam yu ñuy amee alal yoo xam ne yu lew la, te yow liggéey ba nga fay liggéey lu lew la, lañ lay fay sañ nga koo lekk, dagan na ci yow. Bu doon nag dañ laa jox lu mel ne sàngara, sañoo ko jox, saa ab jullit du ko moom. Buñ la joxee mbaam xuux, sañoo ko jox dama koy jaay, ndax loolu ab jullit du ko moom. Buñ la joxee alal joo xam ne xam nga ne ji dañ ko nangoo ci diw mais jox la koy, sañoo koo jël, ndax alal ji mel noonu borom dañ ko war a delloo. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Amiin mbokk mi ci ñaan yi nga ñaan yëpp, kenn ko sama borom nangu te boole ñu ko. Waaw, li nga laaj nga wax ne kan moo war a yalwaan ak kan lañ war a sarax. Ki war a yalwaan day mooy ku yëg ne am na yitte joo xam ne mënu koo sottal boppam, mu dem sàkku ndimbal ca ña ko mën a sottal, ñam yaakaar mën nañ ko sottal. Ka ñu war a sarax it mooy koo xam ne jàpp na ne tane nañ ko ci dara, jàpp na ne tane nañ ko ci dara, wala boo ko ñu woon ne soxla na, ndax Alxuraan lam wax ne mooy wa amma saa'ila fala tanhar, wa amma saa'ila fala tanhar, mooy ki laaj bu ko gëdd, ki laaj bu ko gëdd. Sëñ bi sax noonu fasbub alayhi mataral xataa'i, ne saa yu ñu dikkee laaj la, sottil ci moom mel ne ab taw, bul xool sax ba xam soxla na wala soxla, ginnaaw laaj na rek jox ko boo amee loo ko jox. Alxuraan waxoon feneen ci ñaari saar di tagg ñi ba ne wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum, ña muy taggit bokk ña muy tagg nee na wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum, ñi nga xam ne seen alal laajkat bu ne am nga ci xàq, saa yu laaj daan la jox. Kon yow miy joxe te Yàlla tax moom, ku la wér ne daal la nga koy jox du lu muy mooy Yàlla, bu dikkee laaj la jox ko, donte di la ëpple ba noppi sàggan ba dee laaj sax, wala bëggee ba dee laaj sax, bu mu tee yow boo amee loo ko jox, jox ko te Yàlla tax, ndax Yàlla ngay lebal te Yàlla am nag pay. Xanaa kay muy ko xam nga la nga koy jox da koy mooy ji Yàlla rek, wala nag ñaari laajkat taxaw, kenn ki mu wér leen ne daa amut, kenn ki mu wér leen bëggee tax mu laaj, boobaa na nga jox ko amut, xëy na moo gën a jamte nga jox ko am, donte nag booy lebal Yàlla moom bu lam xëj seen ku dikk rek jox ko te Yàlla tax. Ki war a laaj nag mooy ki nga xamee ne am na yitte ju mënulu boppam, am na yitte ju mënul ba donte am na alal lool sax, waaye tey jii yitte gaar nag jox mënulu ko boppam, kooku sañ naa laaj. Moo tax gis ci Alxuraan ba muy tudd ñi ñu war a jox asaka, tuddoon na ca Ibnu sabil, mooy ki nga xam ne mën naa am fa mu dëkk am na fa alal, fa mu jëm am na fa alal, waaye dëkk bi mu toll nii tey mi ngi fi, am na fi ay yitte te yor fi alal, kooku sañ nañ koo jox ci asaka ji. Kon liggéey moo képp koo xam daal am na yitte ju yitte woo tey te mënulu ko fajal boppam rek, sañ naa laaj. Yow muy jox nag bul xool ki am yitte ka mu yitte, képp koo jàpp ne daal moom laaj na la rek jox ko ngir aay boobu mën a déggu ci yow, te mooy li mu wax suratu moom suratu al-Ma'aarij, wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahrum. Ñii nga xamee daal seen alal ñoom jagleel nañ ci xàq ñi nga xamee ne dañ leen di laaj wala dañoo doon ñu xam suñu doon def leen xañ. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah. Bu dee laaj bu mujj bi nag mu wax ne ki nga xam ne dafay liggéey liggéey moom lislaam gërëmu ko, comme tey ku doon jaay sàngara wala muy jaay ay mbaam xuux wala muy carte def comme ay lonance ak yu mel noonu, ba gañe ci dara lu bari, loolee mu cay gañe mu cay def lu baax, di ci tabax ay daaraak, di ci dundaleeg, di ci sarxeeg, di ci mayeeg, di ci tabax yi jàkk ak yooyu, déedéet, du tax alal ja dagan, te loolu mu ji suñu borom du ko nangu, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yonent bi ne woon na Yàlla lu set la te sell, lu set te sell rek lay nangu. Waxaat feneen ci Alxuraan ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Yàlla ñam nga nangu seeni jëf mooy ñu ko ragal. Ki ragalu Yàlla jëfam suñu borom amu ci soxla, te bokk na ak ragal Yàlla nag tuub ak sempeeku ci bàkkaar. Kon ki liggéey alal ju lew ji di continuer ca liggéey, di continuer ca def lu baax, suñu borom du ko nangu de, ndax ay mu wax ak anfiqu min tayyibaati ma kasabtum, la ngeen dépassé na bokk ca la sell ci li ngeen fàggu. Min tayyibaat ay min xalaali, min xalaali ma kasabtum mooy la lew. Ewa am maana bu fekkoon nit ki daan def yooyu, daan jaay sàngara wala mbaam xuux wala muy liggéey liggéey riba wala muy carte ba am alal, daal di xëy xëy bëgg a tuub nag, bëgg a tuub, kooku bu tuubee tuub gu set te sell, lam dese woon ci bénéfice Lislaam may na ko mu jëfandikoo ko, waaye daan taamu loolu mu def ko ci comme yu mel noonu, mafatihul xayr yooyu, comme tey tabax ci jàkka, tabax ci daara, dundale ci, sarax, fexe mu génn ci loxoom. Waaye fekkee tuub na tuub gu set te sell, lam ca gañe woon mën naa wi jëriñoo ko. Bu dee xàq la nag, faaw mu delloo ko. Comme tey ko xam daan sàcc ba xëy bëgg a tuub, pour tuub ga set te sell, faaw mu teggi loxoom ci alal yooyee, delloo ko seeni borom. Waaye bu dee ko xam daan jaay sàngara wala daan jaay ay mbaam xuux wala daan liggéey carte ba gañe lu bare bari, bu xëyee xëy di tuub, du sart mu tàggoog alal yooyee. Bu tuubee tuub gu set te sell te dëggu ci moom rek, lam ci jotoon a gañe mën naa dagan. Waaye bu mu ci jëmati mukk nag ci lu mel noonu moom, man lu jotoon a gañe comme kër yam ca tabaxoon di ca dëkk, mën naa wi di ca dëkk, dund yam ca jëndoon mën naa wi di ko dunde, waaye bu mu ci wutaat leneen lu bees mukk lu ca yokk, loolu laa bëgg a wax. Waaye nag mu maasoon sarxe lépp set ca wecc, moom lañ gën a taamu, moom lañ gën a sopp daal, waaye du warugar ci moom nag. Bu tuubee tuub gu set te sell daal, alal ji lu mu ci jotoon a yor di ko jariñoo mën naa continuer di ko jar, waaye bu mu ci wutaat leneen lu bees lu ca yokk. Bu doon nag lu mu sàcc woon la wala lu mu siriyaan woon wala lu mu waroon indi ba jot ca, ku bëggee tuub pour tuub ga set te sell, faaw mu delluwaat ñooñu seeni borom. Waaye nanguwul nag nit ki yor alal ju xaraam, xam ne dafa xaraam, bàyyiwut ko, ma ngi koy fàggu, ma ngay fàggoo noonu ba tey, ba noppi di jël di ci def lu baax, day mel ne jéem a corrompre Yàlla, te Yàlla kenn du ko corrompre. Nit comme maanaam sax kenn du ko corrompre, waxuma la burutoon suñu borom. Kon inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Yàlla lu set te sell la, lu set te sell lay nang. Wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum, booy dépensé di wut Yàlla, da nga koy wut ci loo xam ne lu Yàlla gërëm lay doon. Wallahu taala alam bi sawab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa koy suñ góor a jërëjëf. Laaj bi nga laaj dafa mel ne day tontu maanaam, dafa mel ne day tontu maanaam li ma doon tontu sànq, daf koy complété, daf koy mottali. Ndax am na ku laajoon ci maslanteekub yéefar, maslanteekub yéefar ak jëflanteek ñoom. Waaye lii nga wax nii nga ne dana toog ci waxtoom, ma yokku ci rek wax ne ab jullit buñ naa may nañ ko mu maslanteekub yéefar ak jëflanteek moom it, lu jëm ci mbiri diine bokku ci. Waaye lépp loo comme tey ñu ne ñoom dañoo wor ba noppeek, wala dañuy def seeni feet ak seeni nangam, lépp loo daal dañu ko woddee di ko def ci turu diine, loolu yëlu ci jullit mu cay maslante ak ñoom. Maanaam bu la yëgalee ngénte mën ngaa dem, bu fekkee daa xewle ak céet bu la ko waxee mën ngaa dem, seen jëflante ci yu mel noonu daal lislaam maye na ko. Waaye am maa nag lépp loo da ko wodde mbuubum diine moom, bu ca nekkee bàyyee ko ko, ndax sax nekk ca ak moom day nuru dëgëral ko, day nuru dëgëral ko. Te wala yarda li ibadihi al kufra, Yàlla gërëmul ak kéefar. Kon képp koo xam ne moom diine jam nekk di ca wut Yàlla, diine jam di ca wut Yàlla dëppoot ak diine lislaam, kooka moom lu muy yëngutu ci lu jëm ci wàllu pas-pas ak wàllu diine yooyu rek, maslaa mu yëllut, da ngay coupé seen xarit ba mu weesu diggante booba. Kon dem seen kër ginnaaw seeni koor di lekk nañu ay ngalax ak ay ndawal ak di yàkkalante ci wet googa, day mel ne yaa ngi accepté lañu, te Alxuraan ne woon na wala taxaawanu alal ismi wal udwaan, te loolu ñu def bàkkaar la. Bu dee nag seen jëfi aada moom, kon de moom ab conférence am, ay daje ak ay bokkam, wala tey mu ne ci ak ngénte wala céet ak yooyu wax la nga dem teew ca, loola dara newu ci moom. Waaye lu jëm ci wàllu diine daal kenn du ko jëflante ak ñoom moom. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Mbokk mi wax ne dafa doon sàkku ay taaliq wala ay leeral wala ay junju ci ayaat yi suñu Borom tabaaraka di wax ci Alquran, suratu Imran: inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayatin li ulil albab, bam jeex. Ayaat yooyu ulama yi am nañu juyoo tuuti ci sababu nuzul bi, maanaam li ko taxoon a wàcc. Wax nañ ci wax, waaye bi ma ci tënk rek mooy boo xam ne Ubayd ibnu Umayr ak Ata ñoo àndoon dikki Sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha. Biñ duggee, Aïsa ngi tooyanteeg Ubayd naan ko: "Lu tax doo ma faral di seet si? Dama lay gëj a gis lool." Mu naa ko: "Damay jëfandikoo li arab yi daal wax rek naan ab dem mutut di jegeel, boo bëggee ñu lay namm." Ibnu Umar daan neen Sayyidatuna Aïsa ñu ko li ñu di tey mooy nga nett li ñu ci yenn ci kiimaan yi nga xam ne daa nga ko gis ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Sayyidatuna Aïsa neen: "Kullu amrihi kaana ajaban", léppam kiimaan la, léppam kiimaan la. Daan neen maa ngi fàttali ko bis boo xam ne maa aaye woon mu ñëw ci man ci waxtu guddi, bi ma jegee ba suñ yaram di laalante, mu daan ne: "Zarini ata'abbadu li rabbi azza wa jal." Aysa, baal ma tuuti ma jóg wéetal Yàlla. Aysa ne ma ne ko: "Wallahi inni la uhibbu qurbak wa inni uhibbu an ta'buda li rabbik." Waaw, maanaam loo bëgg rek sama bëgg la. Yonent bi daal di jóg, nee na jëm ci benn xiir ba ab jàppukaay, nee na daal di jàpp Njàpp mu woyof nag, surtout ndox mu bari. Bi mu noppee jóg di julli ba mu yàgg, nga gis muy jooy di jooy ba sikkim bi tooy xepp ak ronkoñ yi. Dal si jóot, nee na di jooy di jooy ba suuf sim sëgg sax tiim ko tooy xepp ak ronkoñ yi. Bi mu noppee nag mu daal di tëdd wetu ndeyjooram, maanaam daal di tëdd teg loxo bi suuf, nee di jooy rek nag. Noonu la ko toppee ci guddi gi di jooy ba Seydina Bilaal ñëw. Bi Seydina Bilaal mu Rabaax dikkee, daal di fàttali waxtu julli, noddu suba gi. Waaw, day ñëw ne ko ndax mën na maa nodd. Bi mu dikkee mel na lu fekk yonent bi di jooy moom Bilaal, mu daal ne ko: yaa rasulallah, maa yubkiik wa qad gafara allahu laka dambaka ma taqaddama ma taaxar. Ne ko loo jooy te yow Yàlla jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yonent bi jóg ne ko: way xaka yaa Bilaal, wa ma yamnauni an abki wa qad unzila alayya fi hadihi layla inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi allayli wannahar la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adaba naar rabbana innaka man tudxili naara faqad axzayta ma lizalimin min ansar. Ba mu jeex. Ne ko Bilaal, lu ma tee jooy, lu tee lu tax ba du ma jooy te suñu borom wàcc ci man aayaat yii? Borom firi nag mooy nga ne bind gi suñu borom bind asamaan ak suuf ak ay ayloo gi nga xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi koy ay ayloo, la ayatin giñ naa ne ay kiimaan yu rëy la li ulil albaab, waaye nag pour ñaam ay xel te di ko jëfandikoo. Buñ seetantalee ni bi Yàlla bind asamaan ak suuf, seetantal ni guddi ak bëccëg di wuutu wante, bu ñëw ba jeexal sa moroom wuutu la, nee na kiimaan yu màgg la. Waxoon na feneen ne la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi naas, ne nit li muy compliqué compliqué ci bind ko ak li muy kiimaane kiimaane, bind asamaan suuf ñoo gën a rëy. Nee na lo yonent bi daal di jàng ay ban daan ne waylun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Bilaal, suñ boroom moo wàcc man aaya yii de, waaye tuskare ñeel na ku koy jàng te du ko settantal, ndax settantal ko dana jur tawxiid, xaqaayiq kaw nii yu bare bare mi ngi ci, lu taslim jébbal suñu boroom kàttan ak lim am lépp ba tey mi ngi ci. Mooy rabbana maa xalaqta hada batilan, mooy boo xoolee suuf asamaan ba noppi nga ne rabbana maa xalaqta hada batilan, Yàlla lii day bindoo ko ci ak neen de. Yàlla bind yow bind asamaan ak suuf bindoo ko ci ak neen de. Waxoon na feneen ne afa xasibtum annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Mbaa du ngeen jàpp ne dama leen bind ci ak neen rek, da ngeen di dund di yaataa yumbe rek ba faatu jot, da ngeen faatu rek mu jeex tàkk lépp doxe fa. Déedéet, am na geneen dund gu leen di xaar, ma war a am ay mbir yu ma lijjante ak yéen. Te mooy fam la ayaxsabu insaan ay yutraka sudaa. Kon ay li muy tekki foofu mooy luy ñot di jaam bi di ko jëm ci mu settantal, xam kàttanu suñu borom tabaaraka taala gi nga xam moom la jëfandikoo ci bi muy bind adduna ba tolloo ko fi mu toll, melal ko ni mu ko melal. Ngay xalaat ci asamaan si ak suuf si ngir yokk sa ngëm, di xalaat ci guddi yi ak bëccëg yi ngir yokk xam Yàlla ci yërmande ak ci xéewal ak ci teggum teg doomu aadama loxo, teggum teg doomu aadama loxo. Kon loolu ci la bokk ci yenn ya. Am nag ñu indiwaat yenn riwaay yuñ jàpp ne mooy moo ko moo ko moo mooy sababu nuzuul aaya bi. Am na yoo xam ne benn isan lii maa ngi na dégg ci am ñu wax ne kon nit ki bu bëggee def xiyaamu layli, taxaw guddi yi, daa war a diisoo ak soxnaam mbaa mu laaj ko ci ndigal. Maa ne déedéet, loolu ba mu jaamala la, mooy daal ngir sédd ko ci rek. Waaye nag ni mu amee xàq ci yow ni la sa diine amee xàq ci yow. Kon booy jox sa xàq sa diine xàqam jëru tàggoo nag. Waaye loolu mu jaamala la, bu fekkoon xadis bi wér na, donte am nañ ci ay wax daal. Bu ko defee ayat yi nag ayat yu fort la yu kawe. Am na ci yenn gëstu yu jàpp ne sax yaa rabbana yi ngi seen sëñ bi di ko faral di baamtu ci yenn xasida yi, di ko baamtu juróomi yoon. Am nañu rabbana yooyu lay dàkk, ndax boo xam rabbana yooyu juróom la, te mooy rabbana maa xalaqta hada baatilan subhanaka faqina azaban naar, rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa ma lil zalimina min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana. Juróom ñaar juróom yooyu am nañu jàpp ne sax ni ngay seen léegi ci yenn xasida lu mel ne tey ay xasida ak inna waliyallah, xasida ak gis bu matlabu sifa yëpp nga xam sëñ bi dañ faral baam, même maraaxib am na ca sëñ bi dafa di baamu rabbana yi juróom ñaar juróom yoon. Am nañu jàpp ne yooyu lay dàkk. Waaye bu dul loolu it aayaat yi moom yu mat a teewlu daal te mat di seetantal. Bu dee bii ma wax nag ne mooy sababu nuzuul bi, bu fekkee boobu mooy li ko mooy bi ci gën a wér, da nga ci déggee gëstu siiratu saalihiin, da nga ci déggee li am solo Nit ki xam ne daa jël ak dundam jeexal ko ci diina tàkk, ñu koy laaj ña ko xamoon, mu ñuy wax ak dundam ngir muy doon nafar ci noonu. Loolu mooy soog a dégg ci xadis boobu. Dégg nga ci Alxuraan mu ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. Moo tax Imaamul Junaydi rahimahullah waxoon ne alxikaayaatu an il ulamaa wa mahasinihim ahabbu ilayya, dane xikaayatu saalihin jundun min junudillah. Li ma njëkk Abu Hanifa ko waxoon, moo ne woon di waxtaane mbiri borom xam-xam yaag seen jëf yu baax yi nekk woon day bari na luñ ma gënal ci xam-xamu fiq de, ndax mooy teggin ak jikko ya nga war a mën a roye ci ñoom. Loolu it mooy solo ja sard ay xisas, maanaam di ñett li dundu gaa yi baax yi, ndax da ngay seen suñu borom ci aaya tilka xujjatuna googu aatana Ibrahim, tudd ci 16 yonente, xaw 18, ba waxee seen bi ba daan yonente bi ulaika allazina hada Allah fa bi hudahum muqtadi, ñooñu de Yàlla leen tànn jubal leen, kon royal ci ñoom. Kon ndeke waxtaane gaañu baax ni loolu lay jëriñ. Wax na feneen ci Alxuraan ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, seen xissa yi ak waaru nekk na te goo xam ne ñi ami xel mën nañ koo jëriñoo. Junaydi ne woon nag alxikaayaatu jundun min junuudillahi azza wa jal yuqawi biha imaan al murtaddin. Maanaam xikaayaat yi ci soldaar Yàlla yi ci la bokk, ndax bu dee ki amoon ngëm, xikaayaat dana ko yokk ngëm, dara xelam ba mu xam ne ñamel ni meloon tey Yàlla fii la jaaroon ak ñoom. Ki néew ci ngëm yi dana ci jaajoo ngir xam ne ñemel ni meloon fee la Yàlla jaaroon ak ñoom. Loolu nag kon la ñuy dégg tax ñu dégg si dana xaay si ne ko dañoo bëgg nga waxtaane ci dundu Yonent bi ci mbiram. Kon waxtaane dundu nit ku baax te teg ko ci kaw dëgg, teg ko ci kaw waare ak jariñe ak laaya biir, matlab shar'i la, maanaam ci sarixa gërëm ci la bokk. Kon daal ci gàttal aaya googu rek, xam naa yëpp nag bu ñu xamee sababu nuzul bi rek daanaka firim baat yi moom mën naa bañ a jaar ci noonu, waaye daal aaya bi ma di kii la. Yonent bi sunnaaloon na aaya yi saa yi masaa yewwu ci nelaw ci guddi daana ko jàng ba ci jeexantu saar, mooy ba ci tuflixoon ja, ba ci fi saaru Imraan bi jeexee, daana jàng tàmbale ci inna fi xalqi samaawaati wal ard ba foofa ba ci li muy wax ne alladina yazkuruna Allaha qiyaaman wa qu'uudan, dafa tagg mboolem ñi nga xam ne mboolem xeeti anam yëpp dañ cee nekk tudd Yàlla. Ngay bu ñu dox seen xel ci suñu borom, seen làmmiñ di ko tudd, buñ toogee noonu, buñ taxawee noonu, buñ tëddee noonu, mooy alladina yazkuruna Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim. Tudd Yàlla gay doyam ci làmmiñ bi kese, waaye wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, bi tudd Yàlla ñi ngi xalaataale ci kawteef yi nga xam ne moom suñu borom def ci kaw suuf, def ko ci kaw asamaan. Mooy li mu waxoon ne wa ka'ayyin min aayatin fi samawati wal ard yamuruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Ñaata ci ay miracle, ci ay kawteef yu Yàlla dëxëñ ci asamaan ak suuf, nit ñi di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te duñ ko settantal, duñ ci waaroo, duñ ci xalam, duñ ci xalaat ba di ci xamee suñu borom. Te Yonent bi ne woon tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi zaatihi, na ngeen di jëme seeni xalaat ci mbindee fi Yàlla, bu leen xalaat ci jëmmi Yàlla ji, ndax lam doon xel mënu caa gi, daa rawum xel, raw nam xel, Yàlla raw nam xel, xel mënu caa xalaat ba di xam dara mbaa mu ci yëg dara, lu dul daal xalaat ci yim fi def, ngir loola tegtal la ne kon ku am kàttan la, ku am yërmande la, ku am sañ-sañ la, kuy dox ci coobareem la. Ok, waaye kon mooy alladina yadkuruna Allaha qiyaman ci taxaw, wa qu'udan wa ala junubihim. Loolu dafa jublu xasru, maanaam nit ñi nga xam ne dañuy fexe daal bi tudd seenu tudd Yàlla du tënk ci waxtu duna waxtu wala makaan duna makaan, fu ñu toll ñu ngi tudd Yàlla. Waaye nag Seydina Umar waxoon na ne al afdal afdalu zikrillahi taala bil lisaan zikrullahi taala bil qalb, ne tudd Yàlla ci làmmiñ baax na, waaye tudd ko ci xol a gën. Tudd ko ci xol nag mooy tafakkur boobu ñuy wax, di wéet di xalaat ci nga xam ne dana la yokk ngëm, dana la dolli sa xol ak jàpp ci suñu borom tabaaraka taala, dana mi wow daal. Kon daal xam naa loolu lenn la ci luñ mën a jàpp ci aay bi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba xam dafay laaj nag weer wi ñu nekk muy Saabaan, tañ di ko wax baraxlu, nga da ciy dégg bi wax nisfu Saabaan lu ñu war a woor, laaj ba xam fu mu fi toll. Waaye Saabaan ñu koy wax weeru baraxlu, daa bokk ci weer yi nga xamee ne lenn ci xadis rot na di leeral seeni ngëneel, di leeral seeni daraja ak wi suñu borom def, donte xadis am na ci wér, am na ci wérut. Waaye sax na ne bokk na ci weer yi yonent bi ëpp lum daan woor ginnaaw bu weeru koor jàllee, mooy weer wax ne daan seen mu woor ci fan yu bare bare, bokk na ci weer yooyu. Ñëw na ci benn xadis boo xam ne Usaamatu bnu Zaydin moo ko laaj ne ko lam araka tasuumu shahran min ash-shuhuri ma tasuumu min Sha'ban, gisuma la ci yeneen weer yi nga ciy woor lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu wi, weeru Sha'ban wi. Yonent bi ne ko dalika shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan Wa huwa shahrun turfau fihi al a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim. Ne ko weer la woo xam ne daana ci diggante ñaari weer yu tax nit ñu bari di ko fàtte, daana ci diggante rajab ak koor tax ñu bari di ko fàtte moom. Daana waaye weer la woo xam ne dañ ciy faral di yëkkati jëf yu baax di ko jëme suñu borom. Man nag ma taamu woon bu ñu yëkkati sama jëf di ko jëme sama borom, na ci koor fekk na noo fekk ma ne ci koor. Kon weer wi dox gi diggante ñaari weer yu màgg yooyu mooy weeru muharram, rajab bi nga xam ne ci ashhurul hurum la bokk, ak weeru ramadan wi, moo tax nit ñu bari dañ koy faral di sàggane ko def yëf. Kon dañ ciy dégg ne weer la woo xam ne taamu nañ ko ciy woor. Amma li ngay dégg ne ci nisfu Sha'ban mooy bisu fukkeel bi ak juróom, mooy xaajal fukkeel bi ak juróom nisfu Sha'ban day bis boo xam ne ba tey nit ñi bari dañ cey wax yenn ngëneel yi, donte lu ëpp ci mag ñi saxal ci dara, donte bari na ci yoo xam ne xëy na ci wàllu xaddis yi mën nga andi ak donf ci xaddis yi ne dese naa wér, waaye daal bisu guddi fukkeel ak juróom ci weeru Sha'ban daal wax nañ ci ay wax yu bare bari. Ñu ko wax loolu lañ taamu bis boobu it daa bari ñu taamu di ko woor te di ko saxal ak yooyu daal. Xam naa daal weer wi lépp daal weer mu màgg la, wu am barke la, wu sopp nit ku ko feesal ak ay jaamu Yàlla la. Ndax yonent bi ci boppam moo waxal boppam ne bari nañu koy sàggane ngir lan dox gi mu dox ci diggante ñaari weer yu màgg. Loolu kon jaam bi bu ko déggee nii war naa fexe ba bu mu bokk ci ñu koy sàggane moom, na ciy dàkk ay bis, bu mënta woor lépp na ci dàkk ay bis di ko woor, bu mënta bari it lu mu ci néew néew baax na, waaye na koy woor. Fukkeel bi ak juróom nag bari nañu saxal ci xolamaa yi ne taamu nañ di ko woor. Yaakaar naa juróom-ñaari fan yi sëñ bi tuddoon radiyallahu taala anhu wa nafa'ana barakaat yi, tudd ko ci Masaalik ak Tasiir Subaan ak yeneen téere yu mel ne moom, ne am na juróom-ñaari fan day wëndeelu ci at mi, saa yu diggee sopp nañ ko ko woor. Nisfu Saxbaan ci la bokkoon, mooy fukkeelu fan ak juróom ci weeru kii baraxlu, ak Kazu Rajab mooy 27 fan ci weeru rajab, ak ñetteel fan ci weeru tamxarit, ak juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit, ak fukkeel ci weeru tamxarit, ak 25 fan ci weeru zil qa'da, muy juróom-ñaari fan yooyu nga xam ne daal taamu nañ lool ku koy faral di woor. Sunna nañu nag ni ku ko man même bu dul weer yooyu sax, weer wu ne boo ko mënee nga war ci ñetti fan, rawat na ko xam ne ngaa weddu maa ko di ko jëfandikoo, loolu ci sart yi la bokk, foo kii rek nga woor ci ñetti fan. Kon daal Saxbaan yeeyoo na màggal, yeeyoo na dundal ci ay topp Yàlla ak ci ay jaamu Yàlla, ngir bañ a bokk ci loolu yonent boo xam ne kii la, daa am ñu koy sàggan ngir loolu. Taamu nañ ci loolu nag ki koy dundal mu di ko def ci ixlaas, te mooy mu di ko doon lu wéetoo mook boroomam kese, mais bu mu woor rek def ñëpp xam na ne day woor, dégg nga, ak ñëpp xam ne day woor, bu mu ci def ci lu baax loo xam daal day fexe ba ñëpp di ko xam. Na ciy waajal tamit weeru koor wi, na ciy waajal weeru koor bi baax, ndax mooy itam jaamu Yàlla gu mag la goo xam ñu ngi ko dëgmal, te njariñi kese la, yiwu kese la. Bu fekkee nit ki bokk ci yem koy waajale xëy na ci tàggat boppam ci koor gi, tàggat boppam ci néewal ay jotaay yi nga xamee ne xëy na mënuñoo dugg koor rek mu xëy xëy neenal ko ci yenn jotaay ak yenn comportement, yenn melokaan yi daal. Kon daal waajtaay la. Saxbaan daal demee ne bu koor doon ak julli ñooy Saxbaan mooy njàppale, mooy njàpp mi, waajtaay la daal. Weeru mat a fonk daal la, weeru mat a kiyal ci ak baax la. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay mbokk ma dafa laaj ki nga xam ne dafa tiim daal di julli juma, te muy koo xam ne bu génnoon sax am ndox. Kooku nee naa ko ci bés mbaari bi ñu ne ab tiim ku dul ku wére di mbaam musaafir mënu cee julli juma. Bu dee ko xam ne da ngaa manqué ndox kese, boo ne waxtu yi bëgg a jeex te moo ndox, da ngay tiim, waaye boo tiimee su ñuy julli juma fara tisbaar ngay julli ji. Moo tax kon kooku li ñu koy digal mooy faaw mu dem jàpp ji daal dem baa mu julli ji tisbaar, waaye ab tiim mënta julli juma ci ku dul koo xam ne da ngaa wére di wala nga ne ci ab tukki. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.